Baax a baax.
Ma ngoog ajuma joo xamante ne tiitaange tàmbale na gane si ñenn ci askan wi jëm ci li ci mun a xew dossier ñaar. Cour suprême ñu ngi xaar dogal ga cay tukkee, cour de justice bu CEDEAO ña ngay xaar dogal ba ca tukkee ci jamono joo xamante ne waa Yewwi Askan Wi ak Lakos ñoom jot nañu artu dànkaafu woo askan wi ne ajuma ji seen ajuma la, lu mu laaj nañ ko ca motal. Ousmane Sonko bind bataaxal ngir waat askan wi ci ñu jóg taxaw jàmmarloog nguur gi fi ne.
Waaw Ablaye, man bu askan wi wàccee ci mbedd mi manifester dina doon lu ma bett. Ma ne bu fekkente ne askan wi wàcc nañ ci mbedd mi manifester.
Dina la bett.
Waaw, dina doon loo xam ne ni lu may bett la. J'avoue. Parce que aussi Abdoulaye, Sénégalais yi dañ fi dund xeetu manifestation bu ne.
Waaw, lu ne daj nañ ko.
Ay bakkan rocci. Waaye terewul nguur gi la mu bëgg def na ko.
Waay.
Te bi ci gën a fës mooy jàpp nga xam ne jàpp nañ ko Ousmane Sonko. Manifester gi ñu doon xaar mu am Sénégal mooy bu ñu jàppee Ousmane Sonko, parce que ñu bëri ñu ngi ko doon wax, ñu bëri ñu ngi doon wax ne Ousmane Sonko tey bii bu ñu ko jàppee.
Waay.
Ay bu ñu ko jàppee. Mais jàpp nañ ko ba takk.
Mais moom Sonko sax waxoon na ko, moom Sonko waxoon na ko.
Sagar xeeñut. Sàkk jàpp nañ ko bal tàkku sagar xeeñut. Kon du tey jii waa Cour suprême war a prononcé ci ab mbir moom mooy tax sénégalais wàcc ci mbedd bi manifester. Man xaaruma ko ci, bu amee tamit dana ma bett, wala bu am tamit xaar ko ci côté sud bi, côté Casamance bi, Bignona. Waaye yeneen région yi gisuma ko ca. Gis nga Ablaye, xam na moo ko waral? Parce que dañoo dem ba fu mu toll ni sénégalais yi xaartuñu léegi politiciens yi lu may ca ndaa la, maa ngi ci ca ndaa la.
Ca mbañ gàcc ga.
C'est-à-dire que gis nga sénégalais yi bu ñu lay sanctionné, daanaka ci élection yi lañ lay sanctionné. Ci élection yi lañ lay sanctionné. Léegi nag daañu wax ne Sénégal gars yi daañu def seen kéemtalaay kàttan ba sàcc élection yi.
Waay.
Mais gis nga sénégalais yi buy jëlee décision sanctionné la dëgg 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 dëgg.
Munoo ci dara, da lay bett.
Gis nga bu jëlee décision sanctionné la.
Ah oui.
Boo doon sàcc tamit du tee nga daanu.
Munta ne.
Gis nga dama lay fàttali en 2000 ba Abdou Diouf doon daanu. Gis nga lu mu bëggoon a sàcc élection, lu mu ko bëggoon a wuruj wuruj munu ko, parce que xamul tax, parce que tendance yi dafa leer ci bopp population bi, leer ci bopp communauté internationale ko kii moom ñàkk na nguur gi.
Munta ne. Ñàkk na ko.
Gis nga tey jii 2011 2012, Ablaye Wade bu mu jël deuxième tour, lépp lu mu mënoon a def aussi pour conserver pouvoir mënta ne. Parce que tendance yi dafa dégagé ne mu neex la mu naqar la, yow ñàkk nga élection yi.
Et puis médias yi def nañ ci effet bu mag mag.
Tey gis nga 2024 bii di ñëw ba moytu fa la ñuy jëm ak nguur gi fi ne. Gis nga mën nañ def lu ne. Mais gis nga tendance yi bu commencé wàcc, commencé dégagé wu, lu ñu mu metti metti mënuñu muus ko waane. Ba Sénégalais yi wala communauté internationale daañu wax ne kat lii kat moo fi ne.
Kon
Même bu fekkente ne sax dem na bëgg nañ def seen kéemtalaay kattan pour confisquer le pouvoir, du mën a ne, parce que bu baax communauté internationale daañu wax ne kat sawaay gis nga bëre wàcc ma daan naa la wóorut.
Waaw.
Gis nga Sénégal bi ñu la fi jëlee ay wàcc ma daan naa la wóorut de.
Daane da ngay féete kaw, da ngay féete kaw.
Sénégalais dañ lay yëkkati ba ci kaw, dóor la ba ci suuf, ñëpp di ci teg bët. Bu boobaa nag boo fi nekkee naan ngay confisquer pouvoir, gars yi dañ leen naan mënta ne.
Te xam nga nag
Te Sénégalais yi noonu la ñuy sanctionné nguur. Gis nga man xam nga moo tax ma plan ngaa ñëw Ablaye.
Waaw.
Loolu laay ragal ci nguur gi fi ne. Gis nga 2024 bu ñu deful ndànk.
Te favori
Gis nga jël bi ñu daan Ablaye Wade, bu ko raw daañ ko daan nguur gi fi ne.
Favori amagul. Kon nguur gi mun na jóge ci seen loxo.
Parce que non, kooku kay Ablaye.
Waaw, ndax favori amagul ci élection yi.
Ablaye xam nga la man lu ma xam waxuma nag nguur gi jóge solo, waaye li ma wute woon man li ngay jaxasoo population bi di dund ak ñoom.
Waaw.
Nguur gi fi toogaat fii, yaakaaruma ko.
Waaw.
Tey ji boo wàccee ci mbedd mi juróomi Sénégal yoo gis, jàppal ne ñett yi daanaka taxawuñu pour wooteel Amadou Ba ci continuité. Léegi man li may metti mooy actuellement ne nguur gi boobu dafa nar a tàbbi ci yeneen yoxo yoo xam ne ñun xaaruñu ko fi woon. Loolu rek mooy moo nar a metti. La ma nar a metti mooy que nguur gi dafa nar a tàbbi ci nguur goo ci président boo xam ne nii daanaka préparé ñu ko pour mu nekk président de la République.
Maanaam ku bett ñëpp.
Day bett ñëpp.
Waaw, li xewoon ci gox yi ci élection locale yi.
Gis nga dama la xam ne gis nga tey ji même bu fekkente ne éliminé nañu Ousmane Sonko, ñoom pouvoir bi duñu fi toog. Parce que sénégalais actuellement ni seen vie man li ma gis ñuy comporté woon nii, vie daas fanaanal gi ñuy daas fanaanal nguur gi, bu nguur gi gagné élection yi dana ma doon lu ma bett. Parce que xam nga tax même lu ñu def seen kéemtalaay kattan pour confisquer pouvoir du mën a sotti. Parce que xam nga parce que sénégalais yi voté gi ñu nar a voté nguur gi pour sanctionner ko dafa mel ni nga jël am mbër yëkkate ba ci ko dóor ko ci suuf.
Lu mu taxaw taxaw ne dafay confisquer pouvoir, du mën a ne, parce que boobaa day fekk jël bi dafay leer.
Jël bu leer nañ.
Jël bu leer lay doon.
Bu amul lam-lame, waaw.
Léegi nag décision bi nga xam ne nii waa Cour suprême war nañ koy jël tey jii.
Ndax
Gars yi di ko xaar, man xaaruma ci lu bari.
Mais lu tax, Seydina?
Non, xaaruma ci lu bari.
À 90% jàppoo ne Cour suprême mun naa mun naa daganal candidature Ousmane Sonko.
Xaaruma ci lu bari. Man naa nekk nag Kenn ku ne am pata sama gën a njaame, ku ne sañ ko, kenn ku ne am nga droit apprécier, waaye man xaaruma ci lu bari. Xaaruma ci ne Cour suprême mën naa statuer fexe ba dëggal Ousmane Sonko ne war nañ ko bàyyi ci liste électorale yi. Parce que Cour suprême, il faut gars yi xam ne nekk pour àtte, dafa ñëw pour casser des verdict.
Tout à fait. Oui, neenal wala daganal.
Mais xalaatuma ne tey jii dana confirmer, damay ndax dana confirmer Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Bu amee nag dana ma bett. Bu amee dana ma bett. Waaye man aw ma ci yaakaar. Aw ma aussi yaakaar comme quoi que ne cour de justice bu CEDEAO, bu fekkente ne tranché nañu en faveur de Ousmane Sonko, président Macky Sall jëfee ko.
Boobu daa mel ni
Parce que depuis 2014 ba léegi, lépp loo xam ne ay décision la tukkee ci cour de justice bu CEDEAO, nguur gi fi ne dañoo lànk duñ ko jëfee. D'autant plus que ki nga xam ne actuellement ni mooy l'actuel ministre de la justice, moom moo wax àdduna gépp di ko dégg, politiciens yu bëri seede ko, ne moom si boppam moo wax ni ne décision justice yi, cela ne veut pas dire que état bu Sénégal forcément da koy utiliser,
Waaw, bu ñu deful ndànk Bu ñu deful ndànk bi tàbbiwaat géej.
da koy jëfee. Kon kon gisuma lan moo war a tax ñu war. Léegi nag li des mooy ñoom waa parti Pastef ñoo war a waxtaan seen biir. Waxtaan seen biir, xool bu fekkente ne décision yi am na, ñu bañ ko jël, mu bañ doon loo xam ne ni àdduna bu tukki la. Ñu bañ ko jël mu doon àdduna bu tukki.
Mais njiit ma discours na de.
Gis nga Mais discours na, mais résistance boobu mu wax ne Sénégal duñ ko ci fekk. Non, non, yaakaaruma ko. Sénégal, Ablaye, wàccal ci mbedd mi.
Waaw.
Ba ngay xëy si daa mel férié la di.
Gaay, waaw, gaay yaa ngi.
Sénégal dañu tale ci ay résistance, talatuñ ko.
Waay.
Non, non, dañuy résister pour résister pour lan? Léegi xam nga ñoom li ñu war a def, ñoom waa parti Pastef ak ñi nekk ci Yewwi Askan Wi, moom surtout parti Pastef, mooy nañu fexe ba lijjanti seen plan B teg ko.
Change. Waay, changer stratégie.
Nañ xoolal, nañu fexe ba lijjanti seen plan B teg ko. Gis nga, nguur am na fu muy toll tey, du jaay doole moo koy saafara.
Yàgg nga ko wax.
Parce que yow bu fekkente da nga am président boo xam ne daan ko du deltu ginnaaw, lu mu mat dafay dagg. Président boo xam ne du Abdou Diouf, président boo xam ne du Abdoulaye Wade. Président bi dafa ñëw ne moom lépp lu ma mat dafay dagg. Kooku booy bëri ak moom, stratégie ngay bëri ak moom.
Waay.
Mais boo jàppee gatsa gatsa, moom it mu jàpp gatsa gatsa, luy tooy ci yow lay jógee, parce que borom ceen du neex du xeex ak borom ak baatu neen.
Baatu neen munta ne. Waay.
Léegi nag ñoom ñoo war a tëral seen stratégie, xamal ne kat ñun nguur gi war nañ ko mën a jot, waaye bu ñu ko jot ci ay élection lañ koy demee. Élection yi mooy lan? Suñu candidat bi ñu yaakaaroon jàpp amuñu njort ne moom dana jàll. Mais léegi ñun nañuy waajal suñu plan B.
Waay, samp beneen Samp beneen.
Dooleel plan B bi. Campagnal ko mu gagné. Bu gagné nag, la nga xam ne ni moom la ñu bëgg, ñoom ñu daal di koy def ci pouvoir bi.
Mu ngoog.
Mais woo Sénégal ci résidence bu amee dana ba Sénégalais par nañ ci résidence. Woo Sénégalais ci manifester, Sénégalais du ñu manifester parce que yaakaaruma ko. Te bu dul loolu aussi dafa am loo xam président Macky Sall dafa xas ba def ko ci Sénégalais yi tey mënutoo ko dindi, te fexe na ba Sénégalais dañu ragal.
Jërëjëf Seydina. Waaw, ñëpp a tiit.
Tey ji da nga wàcc ci mbedd war def vox pop, nga laaj Sénégalais mu ne sa waay man kat bëgguma dugg kaso.
Waaw, du ma wax.
Bu ko maa jël si.
Waaw.
Léegi fexe na ba actuellement ni Sénégalais boo gis dafa ragal, dafa tiit.
Waay.
C'est que li nga xam moom la Sénégal moom la gars yi doon dund jamonoy Gambie ak Yaya Jammeh, doon ko dugg ak Ben Ali jamonoy Tunisie, actuellement Sénégal moom la ñu dund ak président Macky Sall. Boo tuddee président Macky Sall sax ñu commencé tiit.
Tàmbale naa nuyoo si waay. Tàmbale naa nuyoo si waay.
Léegi nag sénégalais boo xam dafa tiit tey jii, boo demee Sénégal actuellement, boo demee mbedd Dakar yi, amul kenn ku xëy, ñëpp ngi doon seen kër. Mais yaakaar nga ni ñoo jaay wàcc ci mbedd bi résister? Bu ko xalaat. Tëral benn stratégie bees. Stratégie bi bees bi nga war a tëral mooy que yow gis nga ne sénégalais yi bëgg nañ la, gëm nañ la.
Waaw.
Te boo wootee mobilisation ñu jàpp si ginnaaw doole la, tàllal stratégie.
Te ko
Gis nga ne kii fi nekk tey du la may lu doy ni tar fatal ay ni wutal porox ndoll. Porox ndoll mooy créer sa plan B.
Mu ngoog, jërëjëf ki tënk.
Léegi mooy jàmm.
Jàmm, yal na jàmm yàgg.
Waaw, président Macky Sall, ñu ngi lay sàkkural Sénégal gi.
Amin. Waaw, mu bàyyi réew mi ci jàmm.
Ñun dañoo sonn, dañoo sonn, sonn nañu, béykat yi sonn nañu, ñëpp sonn nañu.
Waay.
Kon bëgg nañ wax dëgg Yàlla nguur gi boo fiy jógee na nga ko bàyyi si jàmm,
Amin waay, amin.
bàyyi ko si jàmm.
Kañ kañ.
Sénégalais yi dem élection, bu ñu xëyee le matin kenn ku nekk nekk à ses activités.
Waaw, doxi soxla.
Waaw, parce que lu waay di ñaan te ñaanoo jàmm, yaa ngi nax lu neex.
Waaw, te réew mi sax noonu la mos di doxee saay bu ñu jógee ci élection.
Ablaye, Ablaye, gis nga lu waay di ñaan te ñaanoo jàmm, yaa ngi ci erreur.
Xoolal diggante Israël ak Palestine ak yeneen ak yeneen nga xamante ne.
Ki rasulillah nga yi ñuy wax yëpp dañoo parce que dañ nekk si jàmm.
Waaw, allah akbar.
Yi ñuy def yëpp dañ nekk si jàmm.
Waaw, lii penco bi waxtaan ni.
Pencoo bii, waxtaan gii, génn si mbedd bi di commenter match Sénégal bi suba, d'après dafa nekk si jàmm.
Waaw, jàmm jàmm la de. Allah akbar.
Mais gis nga bu ñu nekkul woon si jàmm di nga xam. Gis nga ku dem ci réew yi nga xam ne amul jàmm,
Jàmm loo ko jëndee jar na ko.
boo demoon boo duggoon xool li xam amoon Tchad ay jamono, nga dugg Soudan xool la fa amoon, nga dugg Rwanda xool la fa amoon, Tey jii nga dem Hamas ak Palestine, xool la fa am.
Rwanda.
Kon buñ leen nee jàmm, luñ ko waaye jaay rek jaru ko.
Amul njëg, amul njëg.
Kon ñu ngi ñaan ci ñoom ñëpp.
Amiin, amiin. Waay.
Opposition bi dungu gi.
Amiin, amiin waay.
Nañu fexe daal suuxat jàmm ji fi ne.
Am na solo.
Ñu gën koo dëgëral.
Jërëjëf.
Te xam daal ñun Sénégalais tan nañ leen lu ay bakkan yu rot quoi.
Mangoog Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal. Amin ci googule ñaan nga tëjee. Mbokk yi, ci noone ca la ñuy ñaanalante, jaajëfal leen ci kóolute beek ànd beek Walfadjri, jaajëfal Ama Gaye mi ne woon ci machine bi, jaajëfal réalisation bi Fatou Diouf Faye bu neskise Bijou Thiam daf gungewaat leen ci douceur matinale. Ñu yendoog jàmm.